Daf koy bañ.
Su ma la déggee, Seck mi la doon wër, moom ngay xamal ne ko yow yaa ngi fan nii.
Maanaam damay xamal bépp waxkat buy làqatu ci mbër di duula ko waatee Sëriñ Bamba, maa ngi diggi New York 116.
Nëbbatuwuma. Ku waat ci Sëriñ Bamba te defoo gëmoo ko, loo waxati du dëgg. Maa ngi digg New York.
La ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Na ma ko waxee woon noonu laa ko defee. Man na ma ko waxee woon àjjuma joxe suma programme, noonu laa ko defee.
Cheikh Ahmed Cissé.
Dimanche laa waroon a ñibbi, dama cee yokk lundi te maa ngi fi ba suba mardi. Dafa am ñuy jéem, am ñu mën, man dama mën, maa ngi nii.
Cheikh Ahmed Cissé, yaakaar naa ne combat Balla Gaye numéro 2 Siteu jël na hauteur boo xam ne nii fii may toll ci yow. Siteu wane na état de forme bu jaaxal kanamu Sénégalais yépp. Tey laajuma Cheikh Ahmed Cissé mi amoon confirmation ak keneen, déedéet, damay laaj Cheikh Ahmed Cissé borom xam-xam bi xam làmb te nekk nit ku dëggu, nekk ndaanaan, xam lool.
Aji Maas, maa ngi ñëw ci yow. Aji Maas, maa ngi ñëw ci yow. Taxawal tuuti rek ma daal Cheikh Ahmed Cissé jigal dugal la, ndax sa état de forme bii ñu jël di ko tuddee Balla Gaye, xam naa ne am nga lu ci métti. Aji Maas, maa ngi ñëw ci yow. Mais Cheikh Ahmed Cissé, boo analyser combat bi diggante Balla Gaye numéro 2 Siteu, lan ngay wax nit ñi, lan ngay wax Sénégal?
Fadam, fi làmb toll nekk business, soxlaatuñ supporter bu amul xam-xam, ndax lum la war a defaral yàqal la ko.
Làmb business la, làmb sport la, làmb lu ñuy wane ci télé la. Bépp mbër bu nekk ci làmb, boo amee ku lay waxal, dafa war a am xel, mën communication, du wax lu ëpp, du wax lu ñu la jéppee yow mbër mi. Loolu lu am importance la. Mbër yu bari seen carrière yàqu na, communication moo ko yàq. Te làmb fii mu toll doonatul jël yu bari ak palmarès bu riche. Mbooloo mu bari la ak communication bu baax
ak lobby. Bu palmarès doon tax a jàkkaarloo lambi Balla Gaye ak Siteu, kenn du ko wax, ndax Siteu mënta bëre ak Sa Thiès ci palmarès. Maa ngi nuyu Mbaye 20 ans naxa naxa ak Gora Seras. Léegi tontu la ci loolu Fadam, damay dégg coow li bari démb ak tey ci làmb ji, mais dama bëgg nag ma def ci
analyse su nandite bu dëggu bu tegu ci xam-xam. Gis nga
Ci loolu laa lay xaar quoi, ci loolu laa lay xaar tey, man dama la ko ñaan rek.
Non, dama la koy may, mais xam nga man Modou Lo laa, boo ma daanee di nga demee kurpañ.
Dëgg la.
May xarañ loo. Léegi nit ñaa ngi wax rek ci affaire aj bi. Man ku nekk xam na ne bëgguma Siteu daan, faraluma ko, mais damay wax dëgg, Siteu deful dara ci cas bi, dafa innocent. Lan moo xew Fadam? Dafa am benn fédération buy def antidopage.
Làmb du international, waaye CNG moo ŋànk làmb. CNG ñoo leen ubbil seen buntu, nangoo collaborer ak ñoom, te CNG moom mbëri moo yilif promoteur yi.
Moom CNG boobu moo jël Modou Lo, roi des arènes, ba mu daanee yal daw bi, den koo teg ci stade bi pour antidopage ba minuit, mënta dem këram, mënta dem ci njabootam. Fu ñu xoolee roi des arènes yal daw, war nañ ko faa xoolee. Tekki ngembu, tekki ngembu képp la, saw saw rek la. Waaye problème bi du Siteu, maa ko gën a contre, mais ci cas bi Siteu deful dara, yoonam nekku ci. Lu jiig njaag, waa CNG ñooy njaag, ndax ñoo nangul organisation boobu di xool antidopage ci sport bu nekkul international. Léegi nag bi ko CNG nangoo,
Aziz Ndiaye ak Alburax, man buñ doon café la, buñ toggee ci table bi duma leen naan, suma suwa la, duma naan café, duñ ci tëj kenn. Waaye ñoom ñooy victime yu mag yi, ndax dañoo nekk promoteur am licence war a tëgg làmb, ñu laaj ca Balla Gaye de CNG, Balla CNG na leen kii amul combat. Ñu laaj Siteu, Siteu na leen amul combat, te fekk dara xewul. Balla Gaye 2 ak Siteu, CNG ñoo leen moom, seen licence yi ñuy bëre sa Fadam, ku leen ko jox du CNG.
CNG moo ko organisé, waaw.
Bu ñu leen di aj, ku leen di aj du CNG.
Waa léegi nag CNG boobu moo wax Alburax Events ne Siteu nekkul ci contrat, nekkul ci suspension, war nañ koo mën a tëgg. Alburax joxe xaalisam ba pare régulariser lépp mu jaar ci yoon, CNG na ko nangu na. Moom CNG bi joxoon Alburax Siteu,
Jox Alburax Balla Gaye, moom CNG moo indiwaat organisation bu bon boobu fii laa xaw ma fii li ñu ne waat Siteu den koo war a.
Ñu ne Siteu den ko war a lan aj 2 ans, mais loolu c'est pas normal. Faute bi CNG la. Léegi nag mbër mu nekk ci contrat kenn du ko suspend. Mbër mu nekk ci contrat kenn du ko mun a suspend, amul fen.
Kon lamb ji ñu jëm, maa ngi juum sama naan lamb ji defatu Siteu bii ñu jëm la juillet bii nga xam ne Balla Gaye da koy ñuus duma daan, su yàqoo CNG ñoo tooñ. Su boobaa Alburax dama leen di wax ne nañu utiliser seen droit, ñu porte plainte CNG, yóbbu ko ci tribunal, ñu jël IG mu constaté face à face yi ak lañ ca perte.
CNG fay ko Alburax, waaye mbër yi tam bu làmb ji yàqoo te duñu.
Ñoom Siteu waratut a bëree te dafa war a jël reliquat am, parce que deful waxul. Balla Gaye moom mooy perte ndax moo waroon a am ndam. Balla Gaye waroon a ñuus, moo waroon a duma, moo waroon a yëkkati ba asamaan si xool mu bañ ko mu dóor ko suuf si, moom rek moo ci perte, moom laa ci masaw.
Mais Alburax Events moom bu demee nii neen porte ji plainte CNG. Fadam, dama bëgg ñu xam ne CNG mën nañ koo porte plainte. Club dafay porte plainte fii, nit day porte plainte police nationale. Kon làmb ji màgg wax dëgg-dëgg Siteu entraîné na, am na doole, wax dëgg Yàlla am na doole.
Cheikh Ahmed Cissé.
Nit boo ko bañee waxal dëgg, waaye ndax doole ji fit bu mën a taxaw bëree mu nga ca, loolu lay laajte, waaye doole moom am na ko te liggéey na, macha Allah. Kon ma expliqué la ne làmb ji fi mu toll nii.
CNG ñoo tooñ. Ah, neex a faral dimanche bàyyi Mouhamed mi wàcc Alxuraan a ngi nii séri buri bàcc ay Balla.
Mais Cheikh Ahmed Cissé, bi nga gisee état de forme Siteu bii,
Su ma xel ci mbay venta la dem.
Man yaakaar naa ne am nga yeneen argument yu mu mën a wax ci kanamu sénégalais yi. Siteu daa indi état de forme boo xam ne daa jaaxal sénégalais yépp.
Dem non ban Sénégalais arrêté yow tam, xam nga yow Yàlla daf la may lu ndaw nga yëkkati mu rëy, lu ñàkk fay da nga jox ko xiima. Mbër mu amul combat boo ko tuddee mu am combat. Ba gis naa ko lay attaqué
Ne tuddal doomi Mor Fadam. Mais dama la bëgg a expliquer ne Siteu am na doole, liggéey na loolu, ku ko bañ sax nangul ko dëgg bi. Waaye lamb bu doon doole kese man fi dana mën a dem bokk. Dafa am leneen lu muy laaj, muy Balla Gaye 2 ak Siteu. Képp ku ci bànneexu ko am loo ci wax, wax ko balaa combat bu jeexee lay am du bett kenn, kenn du am mbetteel ci làmb ji. Ndax bu Balla Gaye dumaa du bett kenn, bu Balla Gaye daanee du bett kenn, bu Balla Gaye wanee bëre du bett kenn, te loolooy am.
Gis nga boo amee doole am gàllaaj, ñett nga war a mottali ko: engagement wu bëre, fitu bëre ak technique wala consigne.
Su ma la déggee.
Mën na déglu.
Consigne mën na am technique défendre, loolu moom da nga koy nangul Siteu, waaye fit ak engagement wu bëree laa ragal ne du ko am. Fitu jàkkaarloog Balla Gaye.
Ak Siteu nii mu ak Siteu nii mu gën a jekk Balla Gaye numéro 2, te loolu la Sénégalais yu bëri wax. Coach, maa ngi ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yow.
Non, non,
Live bi day toll foo xam ni individuel individuel la ñuy dugg, ku nekk bu ñu la dugalee 10 minutes nga wax li nga bëgg a wax, ñu dugal keneen. Noonu la live bi demee. Aja ko Cheikh Ahmed Cissé, bismillah.
Non, mais dama la bëgg a expliquer dara. Kenn yaakaarut ne Balla Gaye 2 Siteu ko ëpp doole wala moo ko gën a pare. Déedéet, Balla Gaye doole ji mu am daf ko yàgg am, daf ko indiwaat, waaye Siteu am doole juñ ko mës a gisee. Léegi nag doole ji dafa am disadvantage bu ci nekk bu nit ñi bàyyiwul xel, Fadam.
Mooy doole ji mu indi ndax am na rapidité bi, doole ji mu indi ndax du ko sonnal.
Te Siteu bu fekkee ne day dugg ci combat bi ñu seet ko ñu ne antidopage, man laa wax de, gëm naa ne du bëree ndax day dopew. Man loolu laa gëm, mën naa juum nag, waaye su ma gëm-gëm la. Xam nga awma droit ne day non, xaaral, xam nga awma droit ne day doppew parce que leeruma, wax dalay leer.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé.
Waaye nag suma xalaat maa ko moom.
Mais Siteu Mais Siteu du dund loolu. Siteu nekkul mbër mi dund loolu. Siteu li ko gën a sonal mooy digganteem ak doomu aadama yi. Gaa dama lay wax leen nga dégg ko.
Mooy Siteu état de forme bii kuy dopew du ko am. Nii Siteu liggéeyee ci digganteem ak Balla Gaye bu ko liggéeyee woon.
Waaw Fadam, yow Siteu sëriñ bi mu la yóbbu ba liggéey la nii nga mel nii ci Siteu, du ma fa yóbbu ba liggéey suma jabar. Maa ngi lay gërëm di la sant, dama fi jaaro.
Déedéet, déedéet.
Non, Siteu daf la liggéey. Yow Siteu fu mu la fekk def la lu ko neex ba pare di ko faral.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw, mais loolu sama liggéey la, loolu sama liggéey la, mais l'essentiel combat bi toll na foo xam ne nii vingt jours ci des.
Mais fàtte woo fàtte woo ne Balla Gaye moo naan àndalaa buri te ko naan yaay gañe mooy butéel bu baax bi.
Ba pare jaar service commercial.
Bugg mais xam nga ne àndalaa buri ku ci bëgg, xam nga numéro bi ñuy woote bi jaay àndala.
Ba may naa la nga joxe numéro Andala Buri bi nga xam ne nii Sénégal.
Ku ko bëgg a naan fa ngay jaar.
78, waxal 78.
78
285.
285
38 38.
38 38 mooy numéro bi ñuy commandé Andala Buri mi nga xam ne nii kër yi li naqari woon ci kër yëpp moo ko neexal.
Naan daan. Naan daan. Maa ngi lay gërëm di la sant Fadam. Mais bu wax ji bëri ba ngeen fàtte ne maa ngi New York ci 116.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Gars yi mu gaaw ñu def benn 10 minutes, ñu dugal ñeneen ñi, ñu dugal ñeneen, ñu def benn 10 minutes dugal ñeneen ñi. Ziar nañ leen, ziar nañu leen, ziar nañu leen, ziar nañ leen ko su abbé. Ah, ñu dugal côté Siteu.
Mais naka yi tey?
Ah, ko su abbé, yaakaar naa ne temps amul, dañuy dugg ci waxtaan wi rek commencé waat ko. Siteu def na shooting, wane nañ état de forme bi nga xam ne tey jii moom la wane lamb. Nga bokk ci course yi nga xam ne ñooy préparé Siteu, te démb taxaw nga fii ne Balla Gaye numéro 2 Siteu ko ëpp doole 10 fois.
Ndax tey jii bi shooting yi feeñee looy confirmer lay doon wala da nga ciy delluwaat wala lan nga ñuy wax?
Mon frère ma di ak ñi fi jaar yëpp.
Waxal bu baax ñu dégg la, waaw.
Waaw Fadam, mooy li may wax rek, xam nga, je pense que tey combat Siteu Balla Gaye.
À moins de un mois du combat, man li ma waxoon rek lay waxaat, parce que tey même bu dul woon shooting ya, man yàgg naa la ko wax, nee naa la di ci régularité, ci constance, ci bëgg li ngay def, ci fonk li ngay def.
Baye Ndiaye jubantil tuuti, jubantil ko Baye Ndiaye, orienté wul, bul jël lampe bi derrière.
Siteu est 10 000 fois plus près que Balla Gaye, xam nga loolu. Baye Ndiaye coupé mën na nekk.
Waaw. Baye Ndiaye, tege sa micro.
Siteu dafa am ci benn logique bu mu nekk, mooy depuis combat bu Papa Sow dafa nekk ci constance, dafa nekk di monter en puissance. Il est régulier, il s'entraîne bien, mi ngi lekk bu baax, mi ngi nelaw bu baax, mentalement il est stable. Loolu moo feeñ ci yaram bi.
Contrairement nag ak Balla Gaye. Balla Gaye wax naa la ko démb, moom ci defaru la toll, ñun dañoo pare. Yàlla xam ne li ma waxoon.
Démb rek laa lay wax, nee naa la Balla, li ma gëm, Siteu moo mën dix Balla Gaye. Buñ su bëree woon tey tey Siteu daal. C'est-à-dire que problème bi mooy, xam nga Sénégal, gis nga shooting yi dafa wane lu bari. Souvent maa ngi dégg ñu naan bees na wala beesul, loolu sama yoon nekku ci, mais li ma bëgg a wax mooy dafa am lu ma ci jàng. Déjà Balla Gaye ay image lañu wane, wane woon ay vidéo, mais mënoon nañu wane ay vidéo am, kon ni ñu wane ay vidéo Siteu. Bu fekkee shooting, xam nga Siteu dafa def ay vidéo, Balla Gaye mënoon nañu wane ay vidéo am, ñu mën ko évaluer aussi xool, mais duñu jël ñaari photo rek taf ko.
Comme ça xam nga intelligence artificielle bu avancée bi modifier photo yi taf ko pour que nit ñi xam nga voilà am na lu bari. Xam nga sànq dama la dégg nga wax benn affaire, nga ni sport, nga ni dafa am lu ñuy nëbb ci Balla Gaye, mais dama la bëgg a
Da nga xaw a ñaaw njort ne Balla Gaye li mu préparé ak li ñu leen wan du benn.
Non, déglu ma, dama ne la lu mu préparé baax na, mais dama la bëgg a xamal ne la sportif bu pare jarul ngay nëbb sa yaram dara. Franc mosoo ko gis mu nëbb yaramam, Eumeu Sène mosoo ko gis mu nëbb yaramam, Siteu mosoo ko gis mu nëbb yaram. Mbër muy nëbb sa yaram rek, c'est parce que am na loo manqué. Bon, bu demee ba am lu muy nëbb ci yaramam, c'est parce que am na lu mu manqué moo tax muy nëbb yaramam. Mais tey technologie